TikTok, Instagram, wax YouTube, bàyyi woo dara. Honorable, poñ bi ni mujjee, mbirum borom ñaari tur yi, coow lii fi mu mujj. Déjà le premier ministre ci seen kanam mu wax rek ni bàyyiwu leen, ñoom du ngeen bàyyi, maanaam nguur gi moom nekkuñu di rafetal dara lu jëm ci borom ñaari tur yi. Dañuy, au lieu que ñu koy criminaliser, danoo yokk daan yi, gën a sax définir lan mooy acte contre nature, ñëw ci apologie beeg yu ni mel. Donc sénégalais yi ñu bëri, amul sax ñu bëri, ndax bii moom amul ku ci d'accord ak yéen, waaw.
Ndax suñu émission bi mag yow.
Waaw.
Bu ci borom ñaari tur yi.
Waaw.
Ma ne la d'accord ma ci criminalisation. Day alourdir affaire bi, ah, yàggal instruction bi, ça pose des problèmes.
Waaw, loolu nga ma waxoon.
Nanu alourdir peine yi. Xam la ba def ñoom mu dem ba yokk ci ni sax sursis bi sax dañ koy encadrer. Tënku juge bi. Donc ñi nga dégg ñuy wax en général, mooy ñi nga xam ni sàmm jikko yi ba leen yóbbulee bii loi. Dégg nga démb wala barki démb, kan moo doon wax?
Professeur Ababacar Mboup mi ko jiite.
Avant Professeur Ababacar Mboup, Cheikh Thioro Mbacké. Il était dans le bureau parce que jour boobu moo remplacé Birame Souleye. Ba mu yegsee, ils n'ont pas discuté 5 minutes. Waaye lii daf ñu tardé, sànni ci àll ba. Biig maa ngi dégg une émission wu Cheikh Thioro di ko wax. Ñu wax ko mu waat di billahi wal kitaabi. Def nu 5 minutes de discussion. Waaye yow, lii daf ñu tardé, sànni ci àll ba. Ñooñoo ko rejeté une fois, ñooñoo ko rejeté deuxième fois, ñooñu ñooy wax tey.
Muy sàmm, ànd sàmm jikko yi.
Non, ànd sàmm jikko yi moo leen ko yóbbul.
Waaw.
Ñoom ñu war a toog statuer ci wax ci. Ba ñu demee ci bureau assemblée, defuñu 5 minutes de discussion, dafa ñuy tardé, teg leen fale.
Ci criminalisation borom ñaari tur yi ci régime bi fi jóge.
Régime bi fi jóge laa la wax. Le bureau de l'Assemblée nationale toog deful 5 minutes de débat sur l'affaire, écarte ko, sànni ci àll ba une fois. Mu demaat, ñu defaraat ko, dellu soit que ñu sànniwaat ci àll ba. Ñooñu tey ñoo naan yéen da ngeen liggéey woon, da ngeen koy criminaliser, criminaliser ko. Ñooñu ma defoon dañu waroon noppi. Ñun nag, man la ma waxoon ba ñu recevoir Ànd Sàmm Jikko Yi suñu groupe parlementaire. Man leen criminalisation moom d'accord ma ci, mais alourdir peine yi. Xam nga lu ma doon tiit bi projet de loi bi génne, Ousmane Sonko nag lu mu wax def ko. Waxoon na leen ni ci loi yi may jëkk woote ci la bokk, c'est mooy première proposition, première loi bu mujjee. Projet de loi bu mu portel C'est le premier.
bu mu portel projet de loi, oui.
Ñaareel ba, dégg nga rek li ñuy wax ni tey 29 kii yi mu wàññi. Waxoon na ni dañuy wàññi ay, comment est-ce qu'on dit sax, non, waaye naka la ko tuddee?
Peine bi.
Non, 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 je parle d'autre chose, les agences là.
Waaw, rationalisation ba.
Xam nga waxoon na ko.
Waaw.
Ñu nga ca. Donc Ousmane Sonko lu mu wax def ko. Nee na leen seen loi bi d'accord naa, mais nag am na loo xam ne bu ñu ko defee ba àgg ci def ko, foog ñu jàngaat ko. Mu jël ko, xam lu mu def lépp, amul loo xam ne daf ko ci wàññi. Dafa xool loo xam ni war na mën a ne mu orienté ko, corsé ko ba pare képp ko. Man da xamul lu ma ci bëggoon dolli. Que képp koo xam ne condamné nañ ci, doo bénéficier wu sax de kii, de grâce.
Grâce moom mënta am fu sursis amul. Nee nañ yéen sursis ngeen ni déedéet. Liberté provisoire déedéet.
Non, non, sursis Na de sursis mën na am.
Waaw.
C'est que bu waay bu juge bi indulgent woon ba indulgent, bu lay sursis, sursis bi c'est après 5 ans ferme yi d'abord. Mën na la wax 8 ans, 8 ans, 8 ans, 8 ans, dont 5 ans ferme et 3 ans de sursis. Mais 5 ans ferme yi day am. Léegi nag grâce moo ci waratul am. C'est-à-dire que bu ñu xasee ba condamné la, ba ni yow la, ba yaa ko def ak yaa ko dox, ba dugal la fa. Grâce wala am peine bu ñu teg sa kaw nga subir ko. Donc loolu mooy problème bi. Léegi nag Sénégal la ñu témoin, Sénégal yëpp a ngi témoigner. On va étudier le texte peut-être d'ici semaine prochaine avant Korité. On va aller à plénière. Ci sa antenne, j'appelle tous les députés du Sénégal, tous les députés du Sénégal, les 165, ku ci feebarul ba tëdd lal hôpital wala ku ci lu yitteel askan bi téye, ñëwal ca plénière bi ñu voté ko à l'unanimité. Ku ñëwul danga daw.
Ah.
Maa ko wax.
Ndeen honorable, bu nu amee nag ay ngant nag yow.
Déggoo li ma wax.
Waaw, ngant gi ngay rafetal nga ko nee nga.
Nee naa ku amul ngant gu wér a wér a wér, maa nga tëdd ci lal hôpital, ñëwul, ku ñëwul danga daw.
nii ak nii. Unanimité ngeen bëgg ci bi lépp.
Unanimité laa bëgg, en commission comme en plénière.
Àddina bi yëpp xam ni Sénégal dans l'unanimité bëgguñu ko.
Te toléré wuñ ko.
Toléré wuñ ko, bëgguñu ko.
D'accord, acca am très chers internautes yi ñu nekk duñu siiw.
Am na benn point boo fàtte.
Ban la ci ñu dem ci?
Ndogu la ca pale.
Ndogu ba ca pale. Waaw, honorable, dañoo gis honorable Mame Diarra Fam daal di wax ni madame Marie Khone Faye di première dame au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa invité woon ndogu jigéen ña ca coalition Diomaye président ca palais ba seen kër, ñu dalalaat fa ay gan. Ñun yëguñu ko woon, mais honorable Mame Diarra moo ko wax. Sénégalais yi nag di nga gis nga depuis que honorable wax ci ba léegi tolle dafa am, ndax ñoom dañu ñenn ñu bëri nee nañ dañu jàppoon ni madame Marie Khone ci yéen la bokk, maanaam Pastef. Ñoom daal jaxasoo nañ bu baax ci yile kàddu.
Waaw, Mame Diarra, je la salue au passage, di ko féliciter ci position am ak ay sorteem. Mais il faut mu xam benn, elle se réclame la maman de Sonko. Su amoon possibilité tey këram, képp koo xam ne jigéen nga te faral Sonko, mu invité la na ko.
Wax nga ci biir wax de.
Xëy na palais bi rek mooy problème. Booy sëy dañ naan la def sa jëkkër, boo demee bul wut xarit, defal sa jëkkër xarit. À la décharge de Marie Khone, bu nekkee nag lii ñuy wax am na, à sa décharge, ñi jëkkëram jox bopp, ah, te moom mooy jigéen, mu uuf leen, c'est normal mu topp jàppale yërëm jëkkër. Loolu lañu sant jigéen bu ne ah ci sëyam. Ay ci na ko defee noonu. Donc ñu ngi koy féliciter, mais mënoon na ko def nag feneen ko dul suñu palais. Loolu rek lay problème bi, mais mu def ko, c'est très normal. Mu def ko, c'est très normal. Say jigéenu jëkkër, ñi sa jëkkër jox bopp, àndandoo ak ñoom, nga woo leen ndogu, lu rafet la.
Moom madame Marie
Palais ba mu ko defee rek dul problème, mais fu mu ko defee feneen, man d'accord na.
rafet Na daal.
Ban koy yëpp sëy dañ ko defal sa jëkkër xarit. Lu mu bëgg neel waaw.
Mais ma soxna Maam Diarra nee na bi loolu amee, nee na ñoom ñii nga xamante ni ca coalition bu njëkk ba la ñu bokkoon, di guddi di bëccëg, kenn mësu leen invité ñoom.
Ah, dafa am coalition bu njëkk ba ak bu bees.
Waaw, nee na ñoom apte la ñu bokk ñoom léegi, nee na ñoom bokkatuñ ci coalition.
Mais ñoom bokkuñu foofu. Woowu ñu leen. Lu ñuy wut ci xew jàmbur? Yow bokkoo ci nuróole yi, cotisé woo, lu lay wut ci xew jàmbur?
Ah, dafa bëgg wax ni bu balaa ñu doon woo ñii, xëy na noonu fàttaliku démb.
Mais sequl ak ñoom loolu.
Kóllëre gi nii.
Ana kóllëre? Ban kóllëre fi am?
Mi ngi gën a ñaaw de kon, honorable.
Non, ñaaw na ba pare te mënatul rafet.
Même Bu deltu ginnaaw amaatoon sax.
ci wàll wi. Rëcc na ca palais ca reeru keroog ba. Luy sa xalaat ci candidature Ousmane Sonko? Tontu bi moo doon Ousmane mooy sama candidat. Man maa koy posé comme candidat, maay ànd ak moom campagne, maa koy fal. Wax ji jeex. Tout le problème est réglé. Ba mu ko réglé, jeex na. Te nag foog ñu xam leen lii muy suuxat nii.